Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki Alxaqu Thabitun, ñi ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaar. Waaw, Cheikhna Touré, mu mel ne son bii nga ñu envoyé, ki ciy wax mooy Atoumane. Mel ne dafay saxal ne ittihaad ci fikra suufiya la bokk, waaye loolu lépp nag mi ngi ko jële ci sëriñam Ahmad Lo. Ittihaad nag, li lay wan ne bokkul ci tasawuf, li lay wan ne bokkul ci mustalaxaatu tasawuf, mboolem kutub yu jëkk yi doo ko ca fekk. Lu mel ne risaala bu Xusayri, lu mel ne alfutuxaatul makkiya, ixyaa ulumi diin, yooyu doo ca fekk kenn ku cay layal ne ittihaad ci la bokk. Tey ay nangami junniy téere mën nga kaa lim yuy jàngale tasawuf te mënoo caa fekk al ittihaad wal xulul ne ci la bokk. Ba ci téere yu mujj yi, waaw, lu mel ne assuufiya wa tasawuf fi daw il kitaab wa sunna, da koo seppi teg fële ne al ittihaad wal xulul bokku ci. Téere bu mel ni kii albayaanul jaazim anna tasawufa li tazkiyati l insaani nahjun laazim, te Saïd Abul Asaad bind ko, dajale ca mbooleem luy afkaar ci wàllu tasawuf ak mustalaxaat yi ak yépp la ca boole, mais mënoo caa gis benn baat buy nuru ittihaad ak xulul. Moo tax la waykatu arab ba waxoon, di ab suufi bu mag, jamono bi nga xamee ne gis na taifatu xullaatin ñuy woote ittihaad, te ñoom sax ña ca ëpp ca ñoom amewuñu xam-xam, mu naan leen: wal ittihaadu muxaalun laa yaqulu bihi illa jahulun bihi an aqlihi sharada wa an xaqiqatihi wa an shariatihi faabud ilahaka la tushrik bihi ahada. Nee na ittihaad lu jomb la. Waaw, al ittihaad lu jomb la. Mu ne kenn du ko saxal lu dul koo xam ne xelam dafa dem, kenn du ko saxal lu dul koo xam ne sharia nekkul ci moom. Waaye ku sharia nekk ci yow, doo jàppe ne ittihaad lu mën a nekk la. Te ahlu tasawuf ñoom li ñuy saxal mooy fasuñu yéenee def ci bind lenn loo xam dafa wuteeg sharia. Waaw, fasuñu yéene bind loolu, fasuñu yéenee saxal loolu. Waaw, moo tax boo demee ci ku mel ne imaamu Suyuti, jamono bi yennati ay boroomi xam-xam di tuumaal tasawuf naan ñoom dañoo gëm ittihaad ak xulul, dafa wax ne aslul ittihaadi baatilun muxaalun wa laysa haada madhabu suufiya. Waaye kii moo maandu. Mu yokk ca ne wa innama qaalahu taifatu gullaatin li qillati ilmihim wa suui xifzihim min Allahi taala. Waaw, mu ne cosaanu ittihaad, ittihaad bi ñuy wax, nee na baatil la, neen la, muxaalun, lu jomb la, wa laysa haada madhabu suufiya. Mu ne ittihaad bi ñuy wax duñu ko fekk ci ahlu tasawuf, du seen ngir, du seen, maanaam bokkul ci tasawuf. Imaamu Suyuti ci boppam la mu yër, yow Atoumane, yow yëroo ko. La fam la ko Yàlla dénk ci xam-xam dénk la ko, doonte xam-xam wërsëg la. La ko Yàlla dénkoon ci xam-xam dénk ko Sëriñ Ahmad Lo. Moo tax mu ne aslul ittihaadi baatilun muxaalun wa laysa hada madhabu suufiya wa innama qaalahu taifatu gullaatin li qillati ilmihim wa suui xazihim min Allahi taala. Mu ne ittihaad boobu ñuy wax, ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy jéem a wootewu, ab kuréel la boo xam dañoo ëppal. Waa naka ngay fekkee ñu maandu ci ab kuréel nekk fee di dàq dara, Ña ëppal nekk fee di saxal dara, nga bàyyi ña maandu dem ci ña ëppal. Loolu du ak maandu, loolu bëgg a tilimal la. Waaw, te ku jëfandiku alquran doo defee noonu. Yàlla nee na di ñi njub mooy ñi nga xam ne bu ñu digloo wax topp la gën a rafet. Waaye ku settantal tasawuf ba mu jeex, doo ca gis al ittihaad wal xulul. Mu ne nag ñi nga xam ne ñoo koy saxal, Imaamu Suyuti nee na ñoom la leen jàpp mooy xaalahu taifatu gullaati li qillati ilmi wa sui xifzihim min Allahi, xazihim min Allahi taala, amuñ cër ci Yàlla. Waaw, moo tax borom Futuxaatul Makkiya da koo dàq ittihaad, borom Ixyaa Ulumi Diin da koo dàq, borom Risala al risala Xushayriya doo ko ca fekk. Kon al ittihaad bokkul ci tasawuf, te it kenn mënu koo génnee ci téere tasawuf yi wér yi, kenn mënu ko cee génnee. Waaw, kon aatumaan demal feneen fooy taqal, waaye ittihaad ak xulloo mënoo koo taqal ci tasawuf ba mu bokk ci fikra suuf, ci fikra suufiya.